Bi mos ngeen a dégg mu ne am na passeport u ajana? Ndax dégg ngeen yonent bi sax benn saxaaba ci saxaabaam yi génn àdduna mu ne jox leen ko passeport bi? Sénégal fii ñu mun a taxaw fii, benn waay tegale ay bagam di jéggi, di dem, di baamu, di ñëw, di dem, di ñëw, di wax ne siraat mi ngi nii, ni la ñuy jéggee siraat. Ban siraat la? Siraat ba Yàlla waxoon: wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jithiya. Siraat boobu bu nekkee boobu la jublu, ma ne waxul dëgg, ndax siraat boobu mi nga nekk ca kaw jahannam siraat.
Bismillah, barke borom Touba. Ñu ñëw ci paa bu wahabiste bi, paa bu bërëd, ndax wahabiste amul mag amul ndaw, ñoom ñëpp ay show la ñuy def rek, wax benn wax mun na mel ni alxuraan sunna la ñuy wax, fekk non, Yàlla jégal, ay fen la rek. Paa bi ci extrait bi dama koo dagg, wax na ci juróom benn yëf. Nee na dafa am ñu teg seeni baa ne siraat, am ñoo xam ne dañ naan passeport àjjana. Li lay wane ne wahabiste dëgg ñuru ko, maanaam du xool borom xam-xam mu lay tontu, du xool ab sëriñ bu bind ab mbind, waaye danaan la ci TikTok bi am na ñu ne teg ay bank. Mag mu toll ni yow nga ne ci xam-xam ngay wax, même ñooñu bu ñu tegee seeni baane siraat la, te dèjà nee nga xamoo liñ ci jublu, kon ci njort ngay dox, kon wute nga ak alxuraan. Ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Yow ci nga nekk, doo dem mu vérifier ba xam ñoom liñ jublu ci siraat gi, ndax ay dañ koo taawil wala seeni waxi bopp la wala wax ju ñu leen wax loowul la. Mais ñi ngeen di tontu ab maire bu ne passeport àjjana wala ñuy dugal après. Mais yow loolu ban téere la nekk, ban sëriñ moo ko yaxal? Même buñ ko waxee lan lañ ci jublu, loo ci xam? Nee nga loolu maanaam réew mi mooy bilaadu xajaayib. Waaw, fii la ku bokk ci yenn feebar yëpp lay faj, muy Omar Sall, muy ay fen yu rëy di bokkaale Yàlla, ndax Yàlla kese moo xam feebar yëpp di ko faj. Lu tax leeralu leen loolu? Yow pourtant sa mbokk la de, mbokk pas-pas, jaamukatu xërëm. Te li ma wax ne da ngeen di jaamu xërëm, nga ne da ngay leeral pas-pas yi. Yéen Yàlla ju am ñaari loxo droite ngay jaamu, yow mii ak Omar Sall ak docteur Lo ak wahabis yëpp. Bu ngeen ko weddee, kiltaa yadayhi yaminun, firi ko nga wax ban pas-pas nga ci pas. Soo paree nga wax kan ci salafu saalih moo leen jiitu ci pas-pas boobu. Yéen ngi ñu war leen a tuubal, dugal leen ci lislaam, ngeen naan da ngeen di leeral pas-pas yi. Benn sëriñ du leen tontu nag. Tudd nga benn sëriñ bu takk ay verre, nee na toog di fen ne maamam Yàllaa ko yónni. Yéen seen sëriñ moo ne nit ki mën naa dem ba Yàlla jox ko kun fa yëkkun. Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa, nit ki mën naa dem bay dund te du dee. Ku am sëriñ bu wax pas-pas boobu, war ngaa wax sëriñu jàmbur dara. Yéen nit dañ leen war a tuubal, dugal leen ci lislaam. Ñun pas-pas boobu lañ yor ci yéen, ngeen naan da ngeen di leeral pas-pas. Sénégal nag Yàlla leen a defal loo xam ne menn mag du jug di leen tontu. Ñooñu taluñu leen, ñu ngi tabax ay jumaa ki université, di dugal nit ñi ci lislaam, di gañe concours alxuraan yi, di def ci dëkk bii li ñuy ndamoo ci lislaam, ñoom ñoo koy def. Yéen toog di show nii, di yuuxu, di wax, di dugal pas-pas yu bon ci xol xale yi, di leen def ay rancunier, ñuy saaga kilifa diine yi. Loolu rek ngeen xam, du ngeen dara, ak di lekk financement, di fen, di photo ay nit di yóbbu Arabie Saoudite naan asaka la ñuy wut si, dañoo war a dimbali nii, di tabax ay poqus jumaa, masjidan diraaran, alazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan baynal muminina wa irshadan liman xaaraba Allah. Loolu ci ngeen nekk, moo tax kenn nawloowu leen. Wax ju ngeen wax mu nuru dëgg, ñun ay fen lañ ko jàppee, parce que yónnent bi moo ñu waxoon ne mujjug jamono dana am ñu ñëw naan tawxiid tawxiid, te ay yéefar lañ. Waaw, yaquluuna min qawli xayril bariyati laa yujawizu imaanuhum xanaajirahum yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramyati. Te amul sikk sàkk ci ne yéen la, da ngeen war a tuubaat dugg ci lislaam, wala fa iza laqitumuhum faxtuluhum, dañ leen a war a tër rendi leen, parce que da ngeen a génn ci diine ji. Moo tax seen wax yi ñun méttiwul suñu yaram daal. Maa ngi koy yemale foofu, parce que waxoo xam-xam, da nga fee yuuxu rek soo comme ni Omar Sall di def. Waxal ci docteur Lo mi sàcc téere jàmbur bi dugal ko ci site bi. Yéen lu tax du ngeen leeral seen pas-pas yéen? Maanaam wax diine, wax lu nit ñi, maanaam yéen seen feebar yi ne ci yéen, feebaru pas-pas yi ngeen am di taj seen suñ borom, di ko yéegal ak a wàcce, muy taxawaale ci mbedd yi, fa asbaxa rabbuka yatuufu fil ardi, Ibnu Xayyim wax. Du ngeen leeral seen pas-pas, ngeen jàngale ne yéen lii ngeen fas ci alxuraan ak sunna nii la Yàlla mel, comme ñun ni ñuy jàngalee sifaate suñ borom. Lañ fontoo fii mag mu fi génn, ñun cuuj yi ñoo lay tont, ñun ñi nga xam tekkuñ dara, mag ñi taluñ leen. Léegi nag maa ngi koy yemale fii, ustaas, di la wax nga demaat xooliwaat téere yi, parce que da ngaa xalangu. Dinaa tàmbali nag benn silsila boo xam ne damay wane seen pas-pas yu bon yi ak seen sëriñ yi, ñaawteef yi ñu wax ci Yàlla, wax ko ci xam-xam, fenal yónnent bi ba pare di woote wa alxuraan ak sunna. Nga xam ne même xawaare ji ni ngeen doon def noonu la ñuy def, nekk ci ndëngte ba pare jël tur ya gën a rafet di ko woote woo.
Vidéo baa ngi gudd, maa ngi ko yemale fii. Pa Bërëda waxoo fi dara, daa jël beneen paquet bi nga daa jëwoon, jeex na tàkk.
الإسبال لا يجوز، حرام، كبيرة من كبائر الذنوب. ما كان أسفل الكعبين فهو في النار، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. وإذا كان معه خيلاء فالعقوبة أشد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الإسبال.
Te dañoo bëgg a ñëw def benn leeral bu ndaw ci mbir mi, ànd ak kooku ñuy wax Baye Fawzan. Ci Yàlla, Fawzan kooku mooy Cheikh Saliou Fawzan, di ki nga xam ni maanaam moom daa jàpp ni diine ji moom mooy borom, moom day daganal ak araamal rek nu mu ko neexee. Maanaam jàpp na ni diine ji moom ci boppam mooy borom. Loolu kiimaan la. Loolu mu wax ci vidéo bi, dafa wax ni li ñuy wax isbal mooy bañ a cëkkal, bañ a cëkkal. Nee na bañ a cëkkal ci bàkkaar yu mag yi la bokk, maanaam bañ a cëkkal ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Kiimaan la. Nee na dafa xaraam, nee na kabira min kabaa'iri zunub, maanaam bañ a cëkkal. Loolu boo xoolee loolu li muy jur mooy ki nga xam ni wahabiste la, su gisee ku cëkkal ab fasiq la koy jàppee, muy musiba mu rëy rëy rëy. Mais léegi dañuy dem ci Buxaari yi, xool ba xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax bàyyi si yére mu buubu lan la ci jublu, ndax da cee jublu woon bàyyi ko noonu kese, wala ndax dafa amoon benn illa, sabab bu taxoon mu wax ko. Dañuy dem Buxaari. Bu ñu demee Buxaari ci baabu man jarra izaarahu min gayri xuyala, gis nga ni mu ko tuddee, baabu man jarra izaarahu min gayri xuyala. Dégg ngeen, gis ngeen unwaan bi. Bu ñu demee xadis numéro 5447, 5447, Buxaari day wax ni: xaddasana Ahmadu bnu Yusuf, xaddasana Zuhayr, xaddasana Muusa bnu Uqbata an Salim ibni Abdillah an abihi Abdillah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: man jarra sawbahu xuyalaa lam yanzur ilayhi aw lam yanzur illahu ilayhi yawma alqiyama. Qaala Abu Bakrin: ya rasulallah, inna ahada shiqqay izaari yastarqi, inna ahada shiqqay izaari yastarqi, illa an atacaahada dhalika minhu. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: lasta mimman yasnauhu xuyalaa, lasta mimman yasnauhu xuyalaa. Lu doy waar. Abdullah ibn Umar moo nettali xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku bàyyi sa yére muy bireeku ngir rëy, muy bireeku ngir rëy, bu ëllëgee sunu borom du la xool. Abu Bakar as-Siddiq ne ba ah, man day su may dox sama yére su ma ko bàyyee day buubu, su ma ko bàyyee day buubu, ndax damay bokk si ñooñu? Mu ne ko déedéet, parce que yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañu koy def ngir rëy. Kon ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, rëy moo taxoon mu koy wax, rëy moo taxoon mu koy wax, waaye waxul ni dangay bàyyi sa yére mu buubu rek ëllëgee sunu borom du la xool. Loolu musiba la, musiba la. Boo seetluwaatee moo tax sufiyanke yi bu ñuy lim bàkkaar yu mag yi di ci boole rëy, rëy. Kon rëy googu ci boppam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, waaye du buub muy dem. Kon cëkkal gi gaa yi di reyee nit ñi du dara, culture la rek, du dara. Bu la neexee bàyyi sa yére muy buubu, dara nekku ci. Xadis baa ngi leer nañ. Jërë ngeen jëf, tey loolu la ñu doon.
Ci taarixu lislaam ba mu daj, ci taarixu kuréeli lislaam yi bañ daj, kuréel bi fi gën a taq deret, te dereti jullit laa wax, kuréel bi fi loxoom gën a taq deret te ci dereti jullit yi la, mooy kuréelu wahaabi yi ñuy wax ne ñoom yaay woo yaay, ñoom ñooy dund sunna. Te loolu du luñ leen di waxal. Ak taariqu Najd, ak taariqu Najd, ku ko bëgg a gëstu demal foofu nga danga ca am lu la doy lool. Ñoom li ñu rey ci jullit yi, boo ko xaajee 100 xaaj, 100 xaaj, Benn xaaj ba chia yi defuñ ko ci jullit yi. Li ñu rey ci jullit yi, hatta Israël reyagut ko ci jullit yi. Kon ñoom, bu dee ci wàllu démb rek la ak li ñu jalgati ci biir lislaam, amul ku leen gën a yées ci biir lislaam. Te yooyu yëpp ñu ngi koy defee ci turukat ñun ñooy dund sunna. Boo ne leen waaw, yow yaa tee ngaa dem ci ñi ci duggagul nga jéem leen indi, ñu ne la déedéet, da ngay defar li ci biir ba pare. Yow ngay defar li ci biir ba pare, li ci biir yow yaay atte sa bopp, yow daal yaay xool ne yow yaa atte sa bopp, yow yaa am lu wér, aywa keneen kurul yow amut lu wér. Sukkandiku ci sa atte bopp di ci daganal deretu jullit yi, di ci daganal alalu jullit yi. Loolu burul ak ndëngate ak caay-caay, kon ndëngate amul ci kaw àdduna, amul ci biir.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.